Naby Vision.
Oh, quelle humiliation. Quelle humiliation.
Seytaane nga, demal ñibbi. Ñun Sonko lañ gëm. Sonko lañ gëm. Sonko lañ gëm. Dem leen ñibbi. Fi mënu leen fi dara. Dem leen ñibbi. Politique ñu. Politique ñu, dem leen ñibbi.
Bref gars yi, quelle humiliation. Maa leen di wax kii kan la, Kader la, Kader. Kader bu Sen TV moom moo demoon noonu di jéem a jaay garaaw garaawlu. Waa kër gars yi boobu la Bougaz. Bu ngeen bëggee dégg dëgg. Seydina Ousmane Sonko, yow ak son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, def leen attention bu baax a baax a baax. Gis nga ci yii lay gars yi di profito jéem a buruxlu. Bu ñu fa fekkee ay nit ñoo xam ne ils ne sont pas conscients, dañuy tomber dans leur piège. Loolu laa doon wax sama vidéo bi léegi. Ne nañ gis ngeen ñi nga xam ne ñooy yàqati, il faut que yéen bi dal leen. Lu waaye fi Macky Sall tegoon être un dictateur pour ngeen defar Sénégal, il faut que ngeen bàyyi affaire de émotion yi ngeen di dawal. Il faut que ngeen bàyyi affaire de dawalee xol bu sedd.
Naby Vision.
Déedéet, gis nga dégg naa benn préfet di ko wax, nee na bu fekkoon ne que carrément ne moom ci li muy njëkkee moom këram da ko ciy daane continuer, nee na day daane këram continuer. Te magasin bi mu njëkk a dindi nee na ab rakk yaayam la. Kon kooku ñëwul pour intérêt personnel, kooku dafa ñëw pour intérêt général. Genre naa fekk yi nag ñoom ñoo ñëw fekk benn affaire boo xam ne xam nañ ne ñoom ñi nga xam ñooy auteurs yi de, mais il faut que ñu jéem a mettre en mal ñi nga xam ne ñooy patriotes yi ak ki nga xam ne mooy Seydina Ousmane Sonko ak son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Kon Seydina Ousmane Sonko, def leen ndànk bu baax a baax. Justice dimbale leen ñu encore une fois ngir Yàlla ak yonent bi. Sàcc yi, fenkat yi fi nekkoon, raykatu nit yi fi nekkoon, recruter katu nervi yi, ngir Yàlla mettre leen au yuf. Parce que moo tax ay opposants milliardaires lañu. Waly Diouf Bodiang da ko wax, ñëpp di ko fënatal, te li mu wax ak ay dëgg. Yàqkat bu nekk milliardaire baaxut ci dëkk. Yow nag dañu laa moy, dañu laa moy yow Kader, dañu laa moy. Boo nekkoon gars yi nen laay ut, nen ak farine, fexe ko nu ma ko tàppee sa nel bi.
Naby Vision.
Ñii ñooy vrai seytaane. Ñu ngi jéem a dem uti ji lu ñu duuli. Suba ñu def ko ngande maami débat, toog seen télé yi, ku ci nekk taal sa kii di fenn. Waaye fi ngeen di fekk patriotes yi, ñun dañoo pare pour defar Sénégal de, pare wuñ pour intérêt kenn. Intérêt personnel dafa jeex tàkk ci dëkk bi. Dem leen bàyyi ji, moo gën seen yi ngeen nekkee nii, ñàkk fayda ba dee sim.
Tali Colobane bi, xoola Colobane, da ngay dem ba foofu da ngay jàpp ni fii marché la, te foofu tali la, benn tali la am, muy tali boobu boo jugee Dakar foofu rek nga mun a jaar pour mun a jël autoroute bi, foofu kese nga mun a jaar. Mais xoolal niñ ko def, yow nit ki sax booy jàll amoo foo jaar. Préfet di def liggéeyam, maire yi di def seen liggéey pour ñu nga xamante ni te ñun loolu ñun moom lañ doon campagne, ku ñu voteel ak ku ñu voteelul, boo nekkee ci lu normalul, ñun amul kii moo ñu voteel kii moo ñu àndal. Ñun dañuy liggéey pour Sénégal, liggéeyuñu pour Boghal Pro, liggéeyuñu pour ma Paate, liggéeyuñu pour ma Samba. Encore une fois, encore une deuxième fois, pour yéen ñi nga xamante ne leeru seen bopp, ngeen xam ne ñun ñëwuñu fi pour Pastef, dañ fi ñëw pour sénégalais yépp. Képp ku nga xam ne da nga nekk ci lu nekkul yoon, pareel. Képp ku jël table wala kanting wala loo mënti def nga teg ko ci kaw tali bi, wala nga yor oto bu warta daw, wala nga yor moto bu war bu amul këyit warta daw, dëkk bi dañ koy teg ci yoon, defar ko ba mu baax. Loolu dama bëgg mu leer ci seen bopp. Mu leer ci seen bopp. Sénégal dañ koy defar. Dëkk day am ay loi yu dëgër. Préfet yi di def seen liggéey, maire yi di def seen liggéey. Loolu mooy dëgg. Terewuñu kenn nga liggéey, mais nañ ko teg ci yoon. Parce que yoon moom dëkk bu mu amul, dëkk boobu munul dem. Munul dem. Sénégalais, il faut ngeen jéem a nekk ay nit. Affaire sauvage baaxul. Nit doo nekk ci sauvage continuer bëgg a doon sauvage. Mala yi sax léegi am nañ xel. Delloo si leen seen xel yi, ngeen xam ne ñun dañu war a defar réew mi, ngeen jàpp ci combat bi ñu defar Sénégal. Loolu mooy dëgg. Moo gën seen jëf yi ngeen di def nii. Parce que du jàll. Avec Sonko du jàll, avec Diomaye du jàll. Parce que ñun li ñuy def defuñu ko pour kenn, pour Sénégal yëpp la. Dañuy defar réew mi, dañuy liggéey réew mi. Ngay jooy, ngay mer, lépp dañuy defar réew mi. Réew mi incha Allah raay day jub, jub jubal, ku ko bëgg faaw nga jubanti.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat, di leen siyaare, seen mbokk taalibe de Cheikhouna Niane, di leen ndokkeel ci weekend bi, dimanche bi ñu nekk, di yeesalaat baalu àq ñëpp tey baal ñëpp àq, di ñëwaat ci beneen vidéo di ko jëmewaat rek ci sun mbokki ambulant yi nga xam ni ñoom la monsieur le maire Alioune Ndoye
Naby Vision.
Fekk ci fi ñuy góorgóorloo di fi dawee seen dépasse, di leen toroxal ci dooley président de la république.
Ndax mënta jóg sans préfet, préfet mënta jóg sans ministère de l'intérieur, ministère de l'intérieur mënta jóg sans premier ministre. Gis naa nag premier ministre Ousmane Sonko bind na ci Facebook am ni ci ndigalul président de la république Bassirou Diomaye Faye Colobane xooli la nga xam ne situation ba fa la toll. Am na ñu wax tamit daan ni neenan pour ñu xam lan moo nekk ci ginnaaw déguerpissement bi. Kon xëy na situation bi xew la ma waxoon ci vidéo bu njëkk ba ni woon président xëy na xamoo li xew, mais bu fekkoon ne xam nga li xew lii doo ko seetaan, ndax ñii ñuy toroxal sëccuñu, jëyuñu yàmba, pireetun passeport, defuñu dara, dañuy góorgóorlu yu ne kër, yor ci seen soxna, yor seen doom, jëluñu gaal gi. Te ñooñu ñëpp nag ñoo jëloon taxaw Sonkoy Jomaay, Jomaayee Sonko, ñoo jëloon seeni carte jox ko président Jomaay, ba tey Yàlla dogal mu nekk président de la république. Te booba lan doon daw mooy tàqale sénégalais ak Macky Sall pour jàpp bànneex beeg or jeeg lem ci président Diomaye la nekk. Te loolu daa mel ne Ousmane Sonko daana ko wax, ndax dégg naa benn nam ca Mbuur sax mu ni dina bàyyi naar bi.
Naby Vision.
Gaa mu ne kon bu ngeen ñu joxee réew mi. Ousmane moom xam ne ne réew mi ndool goo xam ne gaa yu bari ñu ngi soyee xbet. Kon vraiment ambulant bi ñu fekk ci taabalam rajaxe ko ak ay bagaasam, kooku boo ko bàyyee kon yaa ko suyee li joonaar bi. Te Ousmane nee woon na dañoo bëgg a tàqaleeg loolu, kon c'est très important. Tey nag 15 heures lan wax ne dana dem Colobane. Bëgguma Colobane gi mu yam Colobane, ndax Kër Massar nan bàyyi xel ne Ousmane defoon na fa meeting bu rëy ba téléphone ya yor lumière ya, waa Kër Massar jug. Te waa Kër Massar ñoom ci ñin njëkk a dëgër piise ci lan bokk. Grand Yoff ca la, Patte d'Oie ca la, Petersen ci la. Te ñooñu seen loxo jotul seen ginnaaw. Nit ñun bañuñu ku jële kenn ci mbedd mi, loolu c'est il faut ñu bàyyi ko xel, mais dañoo bëgg nit ki boo ko dee jëlee ci mbedd mi nga jox ko fu gën fa nga koy jëlee. Waaye koo xam ne mi ngi taaba taaba di góorgóorlu, nga fekk ko fa mu nekk ni ko tël ba pare naan ko xaaral wala nga naan ko wëril feneen, kooku yaa ko bëgg a toroxal, donte doomu aadama mënta toroxal moroomu doomu aadama. Kon premier ministre, bàyyil xel message bi ma Sonko boo demee Colobane. Waaye waa Colobane buñ teeroo Ousmane nan teeroo xel te bañ ko teeroo xol. Ku ko bëgg mën ngaa wane ni bëgg nga, waaye nag bul ko bëgg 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 ba fàtte jëf ju ñaaw ji ñu def, mooy rajaxe taabal yeeg njaay. Bëgg gi moom teg leen ko nële te wax situation bi nga xam ni moo ñu naqari.
Naby Vision.
Moom mu xam yóbbaale ko ci président de la république, saafara ko daar daar, tan bàyyi gars yi ñu lalaat jaay daw seeni départ tabaski leen jóge, li ñu yoroon lépp ñu investir ko ci di waajal màggal. Kon lu koy yàq xëruñu ko. Message boobu laa am ci bu may jàllale, nan ko bàyyi xel te xaar ko.
Asalaamaaleykum sama gars yi. Maire, yow yaa war sa bopp. Ousmane Sonko mas laa war, wala yow yaa war Ousmane Sonko, ndax Ousmane Sonko lu mu def noonu la ko war a doxalee. Yaa ngi dégg, mënoo ñëw si kaw trottoir bi fu ñu ñi war a dox, yow nga teg fa sa cantine. Léegi képp ku dox ba yem si sa cantine bi, foog mu wàcc si kaw tali bi, te bu wàccee si kaw tali bi oto mun na ko faafil. Yow léegi yow nga teg ne ki yow li nga def nii loolu baax na. C'est pas parce que da ngaa voté Ousmane Sonko mooy Ousmane Sonko day def yow li la neex, mu bàyyi askan wi, mu bàyyi majorité bi. Dama ni maire, nekkoo ci yoon. Ousmane Sonko waru la benn yoon, yow yaa war Ousmane Sonko, ndax fu nga teg sa cantine baaxut. Dama ni képp ku teg cantine am ci kaw trottoir bi dañ la fay dindi par A ou par B, ndax li ngeen bëgg a mënta nekk. Ousmane Sonko ñun dañ koo voté pour mu defar réew mi. Kon bu ñu dem ba voté président Bassirou Diomaye Faye pour mu defar réew mi, ci loolu la ne. Ngeen ne Ousmane Sonko da leen war. Ousmane Sonko warul kenn, yéenay war seen bopp.
Naby Vision.
Xanaa loolu neex na.